Salaamaaleykum mbokki Témoin Web TV, ami internet, ñëw nañ ak yéen ci seen premier numéro Je découvre un métier. Ki leen koy présenté di seen xarit, seen doomu ndey Demba Top. Ni ma leen ko waxee woon, mercredi bu jot on va découvrir ensemble un métier. Ñu ngi fii tey si benn vendeur de fleurs, moom fleuriste la, mu ngi tudd Pape Ndour, moo ngi si di si daan dooleem, di si tedd, ça fait des années. Ñu war a découvrir ensemble avec moom métier fleuriste naka lay doxee fii ci Sénégal. Kon sans plus tarder, da ngeen may topp ñu waxtaan ak Pape ci naka lay métier fleuriste di doxee fii ci Sénégal. Voilà, ami internaute, comme ni ma leen ko waxee woon sànq bi may door a démarrer, ñu ngi fii tey si toolu Pape Ndour, suñu invité, war a waxtaan ak moom, découvrir ensemble lan mooy métier fleuriste. Pape, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa Témoin TV. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ si Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq, di ñaanal mbooreem kilifa diine ñu yàgg fi yor ci ànd ak wér, waaw.
Waaw Pape, ñu bëggoon xam maanaam métier fleuriste, yow lan moo la ci dugal?
Waaw, métier fleuriste, li ma ci dugal mooy jàng naa école. Bi may jàng école tamit yàgg naa, bi may ñëw vacances, maa ngi ci doon vacances ba pare, damaa yàgg am amouru plante aussi. Léegi amour bi moo ma ci dugal d'abord avant xaalis bi. Dama koy yàgg bëgg avant même. Boo xoolee bu ma doon voyager jóge dëkk ba, bu ma duggoon ci bus bi, damay xool fleurs yi fu ñu féete, ma toogee noonu ndax am amour ci fleur. Waaw, loolu moo ma motivé ba ma dugg ci fleur, waaw.
Kon yow passion la ci yow.
Waaw, passion la ci man, dama ko bëgg, j'aime bien, dama bëgg fleur. Moo tax tamit moom maanaam daal fleur moo may dundal. Dama kaa bëgg d'abord parce que fleur, pour nga jëriñu ci, faw nga bëgg ko. Waaw, parce que comme day dund, da ngay am amour bi d'abord. Waaw, loolu daal moo ma ci.
Yow na nga wax sànq ne yow bi nga daan jàng di ñëw fii si nga daan déjà di commencer. Bi nga fiy ñëw, fan nga doon jàngee ak lan moo tax nga bàyyi njàng mi ñëw ci wàllum jaay fleur?
Waaw, man maa ngi doon jàngee village bu ñuy wax Patar, mu ngi région de Fatick.
Jot nga am bac?
Non, bac moom aw ma ko. BFEM daal wut naa ko, échoué, après ma bàyyi quoi, xooli leneen. Mais boobu fekkee naa amour fleur yi dugg na ma, parce que maa ngi doon ñëw vacances di gis fleur yi, di rêver daal, di rêver doon fleuriste, waaw.
Léegi ban yoon nga jaar yow tey, comme jeunes yi nga xamante ne ñi ngi lay suivre si Témoin Web, bëgg doon ñoom tamit ay fleuriste, am amour ak passion biñ ci am yow, ban yoon nga leen di mën a wax ñu jaar fa bu ñu mënee tey am li nga am? Parce que tool bi quand même rëy na, yaatu na.
Waaw, yoon bi ñu mën a jaar mooy d'abord loo bëgg dañ koy tarbiyu. Balaa ngay doon sëriñ, faw nga doon taalibe. Man fi ma jaar mooy damaa gisoon ku yoroon jardin bu mel ni, ma ñëw, mu jël ma. Bi ma jëlee, ma am lu may for ci moom rek, jàngale métier bi. Waaw, léegi ñuy moom mu jël ma, may liggéey, mais xooluma woon ci xaalis, xooluma ci woon xaalis. Li ma gënoon a intéressé mooy mokkal liggéey bi. Waaw, ndax amour bi ma ci am. Looloo tax man demoon naa ba gëm ne bu ma bàyyee fii ak fu ma mën a dem, ku ñëw sama place moom dina xam ne kii li muy def mokkal na ko. Soit am na ñuy jaar école aussi, mun nga jàng école horticulture. Waaw, am na école yuy jàngale lii, mun nga ko jàng, mais bu la mooy ba pour nga maîtriser ko normal daal, faw nga jaar ci jardin yi, après nga jël nga dem école pour am say diplôme. Mais am na ñuy génnee école, du ñu maîtriser ñun lu ñu maîtriser. Waaw, loolu mooy différence bi.
Am na ñuy jógee école ba, du ñu maîtriser li ngeen maîtriser, parce que yéen vous êtes tout le temps, maanaam saa su nekk yéen a ngi ci terrain bi, moom mooy tax différence boobu noonu.
Waaw, différence bi mooy dafa am lu ñu ciy jàng, maanaam marcottage. Tey mën nañ laa jàngal marcoter, mais.
Lan mooy marcottage?
Marcottage mooy nga jàpp fleur bi par exemple, léegi da nga koy gaañ. Boo ko gaañee, dafa am foo koy gaañ nag. Boo ko gaañee foofu, da nga koy takk ak sable dune wala ak suuf daal, ba mu ak mbuus ba mu dëgër. Un mois après da ngay gis mu am ay ren, après nga dagg samp mu
D'accord, mooy fleur yi ma gis fële nga takk leen ak ay mbuus.
Mu ngi nii, waaw. Waaw, fleur yi ma takk nii ak ay mbuus, loolu mooy marcottage. Boo jógee foofu, am na bouture. Bouture mooy dagg fleur bi, samp ko, quelque temps après mu am ay ren. Am na plante yoo xam ne nag mënoo koo marcoter, mënoo koo bouture, yooyu dañ koy jiw. Waaw, yooyu moom dañ koy ji.
D'accord, léegi yéen semence bi, maanaam jiw yi, fan ngeen koy jëlee?
Jiw yi moom dañ koy joxalante suñu biir rek. Par exemple, comme fleur yi ma yor nii, keneen bu commencé, bu ko gisee ci man, day ñëw, ma am nu ma def ak moom, mu dem yóbbu marcoté wala mu bouture. Léegi bu ma amee doom yi tamit, fruits yi, mën naa cee jox sama gars yi. Noonu lañ koy defalee suñu biir, waaw.
D'accord, noonu ngeen di def daal ba mën a am xeetu fleur yi fi nekk yii yëpp.
Waa, xeetu fleur yi moom bëri nañ, parce que benn benn place moom mënul tax nga am xeetu fleur yëpp. Faw nga am ñaar ba ñett ba ñeent. Waaw, fleur yi moom noonu la: kii day am yee, kii am yee, kii am yee. Mais fii moom, fii ci VDN bi moom, Saint-Lazare, bari na ay fleurs yu bariwul ay fleurs yu manqué daal, waaw.
D'accord, donc fii am ngeen ay espèces yu fleurs yoo xam ne dañoo rare.
Waaw, fleurs yu rare yi moom presque yëpp am na fi moom, am na fi, waaw.
Léegi tey su ma la doon laaj tey, métier bi ndax mu ngi dox fii ci Sénégal? Est-ce que Sénégalais yi ñu ngi ñëw di jënd, xam nañ njëriñu fleur ak lan mooy njëriñu fleur si doomu aadama bi? Gis nañ nit ñi di ko teg ci seen ay chambre, ñi di ko teg ci seen ay balcon. Au-delà de aspect esthétique boobu nga xamante ne fleurs yi ñu ngi koy am, est-ce que am na leneen loo xamante tamit mi ngi koy apporter ci yaramu doomu aadama, si wérgu yaramu doomu aadama?
Waaw, loolu moom dëgg la. Fleur moom, fleur li ci laxasu dafa bëri, parce que par exemple aloe vera day faj ay biir yu métti, di saqal karaw, affaire yooyu. Fleur daal moom li ci laxasu dafa bëri, parce que day joxe oxygène. Oxygène bi moom da koy joxe. Espace vert moom, man gëm ma nga am kër sans espace vert, parce que fleur yi liñ lay jox, boo amee amour bi, fleur yi li mën nga cee gagné lu bëri. Man mi ci yendu affaire yooyu, du ma bokk ak koo xam ne fi muy nekk amul benn fleur. Waaw, fleur moom dafa am njëriñ ci doomu aadama.
Est-ce que Sénégalais yi ñu ngi ñëw di jënd li nga xamante ne mooy fleur yi?
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Sénégalais yi moom ñu ngi ñëw di jënd moom.
Donc xam nañ njëriñ bi.
Sénégalais yi moom léegi xam nañu njëriñ bi bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee fii, liñ fay jaay ay sénégalais moo ëpp. Sénégalais yi moom dañoo am amour ci plante. Léegi ñu ngi ñëw di jënd si moom. Waaw, ñu ngi ñëw di jënd si.
D'accord. Léegi tey dama ñëw fee keroog, mooy bu ñu ñëwee pour ñu waxtaan, dama ñëw ngay defar ay pot yi nga xamante ni tamit fa lay fleur bi di nekk. Lii yaa koy defaral sa bopp?
Waaw, pot yooyu tamit am na ay boy yoo xam ne ñoom ñoo koy tabax. Léegi bu ñu ko tabaxee, ñun ñu jënd, def peinture bi, après stocké di jaay. Ñooñu tamit am na seen loolu, seen métier bopp la, ñoom ñooy tabax pot yi.
Kon yow pot yow doo ko tabax, dañ koy tabax ñëw ñu jaay la ko.
Waaw, ñun duñ tabax pot, mais ñun dañuy am na koo xam ne moo ñuy tabaxal ay pot. Maanaam par exemple man am naa koo xam ne moo may tabaxal.
Mooy sa client spécial.
Waaw, wala ma koy jox mu may tabaxal, may jaay. Waaw, loolu métier am la, bokkul ak njaayum fleur aussi.
Mais li nga xamante ne dafay ànd ak fleur yi mooy kii bi ñuy gis nii, lii fu muy jógee, naka ngeen koy defaree?
Waaw, terreau bi, lii mooy terreau.
Moom mooy terreau.
Waaw.
Fi ngeen di jëmbat fleur bi.
Waaw, ñun ñoo koy décomposé. Ci filao yi lay jógee, ci filao yi lay jógee. Malika bi lañ ko doon jëlee. Buñ ko jëlee, ñu jënd ko ci camion bi. Après buñ ko installé, après dañ ciy def fumier, compost, arrosé ko ba mu nëb, ñu ëlbati ko, defaat fumier, ëlbatiwaat ko. Après moom mooy décomposé wu ba doon terreau. Waaw, noonu lañ koy amee. Ci filao yi daal lay génnee.
Donc lii ci filao yi la génnee. Nga ne nu mu tudd moom?
Terreau.
Terreau si, d'accord. Moom ngeen ni si moom ngeen di jëmbat kii bi, c'est mooy li nga xamante ni waa plante yi moom bantu filao yi la wala?
Non, kii la, comment dirais-je, xob yi la rek, xob yi. Waaw, xobi filao yi la.
D'accord, xobu filao yi la, d'accord. Yow seen liggéey bi dafay laaj di jënd ay engrais wala genre yooyu noonu, wala kii bi rek ngeen di utiliser?
Waaw, dañuy jënd ay engrais, parce que am na faw nga ciy def ay produits, waaw, pour insectes yeeg affaire yooyu. Am na ay engrais yu ñuy jënd, par exemple les Niayes Saro, foofu la ñuy jëndee engrais yenn saa yi, waaw.
Léegi place bii nii, nan nga def ba lijjanti ko? Waa yaag waa mairie yéen waxtaan wala nu mu demee? Tey man su ma bëggoon dugg ci métier bi, bëgg place, ban yoon laa war a mën a jaar ba am yii yëpp?
Waaw, place bi moom ni ma ko amee mooy loolu moom xam naa ne faw nga gis ñi ma fi xaw a jiitu, parce que fii daal moom bi ma commencé mokkal métier bi ci laa gisee sama benn waay bu amoon fii. Après mu daggal ma, mu wutal ma kii, ma commencé.
Mais niñ ko amee mooy dañuy fay waa mairie. Waaw, noonu daal lañ ko amee.
Donc yéen a ngi fay régulièrement si au niveau de la municipalité?
Waaw, ñu ngi fay régulièrement, waaw.
Léegi Pape, yow tey boo jaayee client fleur, mu dem ba kër ga, fleur bi malade, su fekkee mën naa ko woowee noonu, dem bay waaj a dee, yu demee noonu, bu la ko indilaatee, wala fleur bi damm, bu la ko indilaatee, yow est-ce que mën ngaa defaat ba nga xamante ne fleur bi dina fleuriraat, màggaat, nekkaat comme ni nga ko jaayee woon client bi?
Waaw, loolu day am, parce que fleur comme nit la rek, day feebar comme ni ngay feebaree. Waaw, fleur am na ay produits. Waaw, par exemple day yenn saa yi mouche blanche yi dañ koy attaqué. Loolu bu dee da ngay woo jardinier mu la koy traité. Waaw, mooy li ñuy wax entretien. Ñun buñ la jaayee ba pare, dañ lay defar entretien. Léegi par weer da ngay fay ñu lay entretenir fleur yi. Waaw, loolu moom am na ci, am na ci machine, am na ci nit, am na ci fleur. Boo ko planté nii sans entretien moom, quelque temps après mën na am problème.
Wala fekk ni nga ko entretenir baaxul.
Waaw, faw nga xam ni nga koy entretenir nag. Boo ko xamul, nga wut ku ko xam.
D'accord. Léegi fii ñaati espèce de fleur nga fi am? Yan xeetu fleur nga am fii nii?
Fii moom li fi am ci ay fleur dina naqaree compter, bëri na de, parce que am nañ croton, am nañu épine de Christ par exemple, ficus, bëri na daal, bougainvillier, comprendre nga, palmier, alaria, laurier, pachypodium.
Alaria bi nga tudd noonu sànq moom, yan xeetu fleur la? Lan mooy njëriñam? Ak est-ce que sénégalais yi ñoom ñu ngi koy jënd?
Fleur yi moom, boo xoolee presque ñoom ñëpp a bokk njëriñ, à part fleur yi ñuy lekk, ñoom ñëpp a bokk njëriñ. Njëriñ bi mooy da lay jox oxygène, waaw. Ay fleur yu faj aussi, am na ay fleur yu faj aussi, waaw.
Ñoom ay vertus thérapeutiques.
Waaw, loolu moom am na ci, waaw.
Yaakaar naa léegi question bu mujj bi balaa ñuy tëj: est-ce que tey lan ngay conseiller jeune boo xamante ne bu mel ni man wala bu mel ni keneen koo xamante ne tey dafa bëgg def métier fleuriste?
Fleur yi moom am na lu ci nekk, parce que man mii di wax ak yow, ci laa defar suñu kër, ci laa am soxna, ci laay suturo, ci laay faj samay soxla. Kon nag fleur yi am na lu ci ne, mais nag conseil wu ma benn booy tamit muy mu bàyyi jàng daw jubal si fleur yi. Avant tout l'école, parce que njàng mooy doxal réew, mooy avancer réew aussi. Lii deuxième chose la, mais priorité bi mooy xale da ngaa war a jàng, am say diplôme. Xam nga, boo demee nag ba njàng bi échoué, nga xam ne essayé nga fu ne mu échoué, waaw, ñu nga doog a dugg si fleur yi. Fleur yi moom am nañu dara, mais nag avant tout d'abord conseil wu ma benn élève tamit mu bàyyi jàng ndax fleur. Waaw, parce que ñëpp bu ñu bàyyee jàng daw ci fleur yi, kon dëkk bi dina sooxe. Waaw, loolu moom li may conseillé xale yi daal mooy nañu jàng, jéem a wut seen i diplôme ñu mun. Waaw, parce que ki jàng mooy doon président ëllëg, mooy doon ministre, mooy nekk journaliste, ainsi de suite. Kon njàng bi mooy priorité. Waaw, mais fleur yi tamit ñu ngi ciy sant Yàlla, ñun ñi ci nekk. Waaw, du tebuñu nag dugg ci fleur. Am na, amoon nañ beneen objectif, mooy njàng bi ma la doon wax, mais dafa échoué, ñu dogg ci fleur. Donc maa ngi conseillé xale yi tamit, koo xam ne tamit amoo leen loo def, dugal, mën nga dugg ci fleur yi, jënd sa cisaille di dugg ci kër yi, xam nga, wala nga gis ku mel nii ñëw mu jàngal la. Loolu mën nga cee for dara, waaw, comme niñ ciy forooy rek.
D'accord. Donc yow si sa biir wax, maanaam tey yow mi nekk fleuriste sax, mën nañ laa jëlaat beneen liggéey boo xam ne da ngay, par exemple, nit mën na laa jël nga nekk jardinier wala nga koy toppatool ay fleur am ba pare nga conserver sa place en même temps.
Waaw, loolu am pagaille, loolu am pagaille. Am na jardinier yoo xam duñ toog, embauchement la ñu yor. Hôpital yu mag yi, jardinier yee ko yor, xam nga, hôpitaux yu mag yi, stade yeeg, ainsi de suite, kër yu mag yi, hôtel yi, yooyu yëpp seen dañ fa embauché ay jardinier. Waaw, métier la daal moom, métier la, waaw.
Loolu beneen métier la. Donc ami internaute, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen indiloon tey. Ñu ngi woon fii ci cimetière Saint-Lazare, doon fi waxtaan ak benn jeune, Pape Ndour, nekk ci milieu bi, milieu fleuriste, di ci tedd comme ni ngeen ko waxee, comme ni mu leen ko waxee, mu ngi ciy réussir. Pape, le mot de la fin, maanaam naka ngay tàggoo ñi nga xamante ne ñooy suivre Témoin Web TV?
Fi may tàggoo mooy maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, rawatina ñi ma fi nekkal, sama dëkkandoo yi. Maa leen di nuyu au passage. Lim juum, su ma limee damay juum, mais maa ngi képp koo xam ne yaa ngi liggéeyee VDN Saint-Lazare, maanaam ci fleur yi, maa ngi lay nuyu, di la sant aussi, di la gërëm. Waaw, di gërëm encore samay waajur ak sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacké, di jox ñëpp rendez-vous à la prochaine.
Voilà, jërë ngeen jëf, c'était tout pour aujourd'hui dans votre émission Je découvre un métier. Nous étions ici fi nga xamante ne mooy Saint-Lazare, doon rencontrer ak benn jeune, Pape Ndour, nekk ci milieu bi di ci yëngu. Di leen wax rek ne góorgóorlu leen, yaafuus xañewul, jàmbaar tamit mayewul, wante ku nekk ci ñun rek war ngaa góorgóorlu ba am ci loo jàpp. Mbokk yi, lii lañ leen indi woon. C'était votre ami et frère Demba Top Balla à la caméra. Ñu ngi leen di remercier yéen tamit, di leen wax rek à mercredi prochain pour la découverte d'un autre métier. Jërë ngeen jëf.